UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca màggalu Tuuba ak wàccaay wi. Niki démb nag ñu yendoo waxtaan wi mu doon CDD, comité départemental de développement. Amidou Diop mi préfet bu Mbàkke moo ko doon jiite. Matuwaay jot nañ ko caa jël, bokk na ca ndox ma naka lañ mën def ba mu gën a mën a jàppandi, waaye tam àdduna ci wàllu ko ndoxum nawet bi ak ndox mi nga xam ne mooy balle ci suuf, muy nab bi, luñ ci jël ci ay matuwaay juróom benn mooy dox ci 12 forage yi nga xam ne kon ñu ngi ko fi sampagoon. Amadou Diop ay kàddoom danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Wàllum ndox mi duñu ko sori, xayra nekk di ñot ñoti wut seen pexe bopp ngir mën a amum ndox. 6 million ak lu toptal nag daanaka 800 000 jot nañu ko dajale ngir rek jënd ci ab pompe. Loolu nag ñu ko doon jébbal waa Maawu Rahmati, ñu ne dañu bëgg ndox am fa, waaye da bokk na ca lañ cay gën a remmeeku ci ab jafe-jafe mooy rek ne tuyau yi nga xam ne kon moo tëdd ca biir gox ba moo des lu bëri, ba tax nag ñu bëgg nañu gën leen ca taxaw. Dañ ci dikk na mu gën a yaatu ci biir ay jotaay ak xibaar yi. Dana àddu ci wàllu ko baccalauréat bu jamono ji. Ndongo yi tey mooy ñaareelu fan bi ñu sóobu ci wàllu jogante bi ngir maanaam di jaas ba leen di yóbbu ci daara yu kaw yi. Ñenn ci ndongo yi foofee ci institut Al Azhar bu Ndaam danañ ci ànd ak ñoom. Li gën a fës ci yéene kaay mbokk yi moom na ma këmal jotaay bi ne suti ñu dikkeen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayax Mbaye ci addu kaay gi, machine bi Cheikh Beye, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Mbokk yi, tey di aljuma dëppoo ak 15 fan ci weeru tubaab di weeru sulet atum 2022, waaye itam dëppoo ak 15 fan ci weeru wolof di tabaski ci atum 1443 ci gàddaay gi. Mbokk yi, 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, xibaaru digg bëccëg gi ngeen di ko dégloo ci UCAB ci bande FM bi kon 103.5 di 103.5. Internet bi nag am ngeen si ñaari bunt bu la neexee, www.sunfm.com wala télévision UCAB bi nekk ci Fass Thiès, www.a2itv.net. Pape Cheikh bi ci àddukaay gi, Cheikh Bay ci machine bi. Xibaar yi nees tuuti ñu yaatal ko.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Màggalu Tuuba wàccaay wi door noonu ko ginnaaw waxtaan wa nga xam ne njëkkoon nañu ko ca amal ni ki fan yële ca ginnaaw. Démb nag ñu yendoo ci weneen waxtaan woo xam ne nag gën nañ caa yaatal, mu doon rek loole di CDD, comité départemental de développement, doon ndaje mu kii di préfet bu Mbàkke mooy ki nga xam ne kon moo ko doon jiite. Moom nag ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Diop jot naa dellusi rek ci lenn ci ay matuwaay yoo xam ne kon jot nañu ko ci jël, rawatina wàllu kon ndox mi, matuwaay yi nga xam ne kon jël nañu ko ca ba mu mën a jàppandi ci diiru ko màggal gi. Waaye tam meneen ndox moo xam ne ña ngi cay bàyyi xel mooy ndoxum taw mi, naka lañ ma def ba gën cee taxawu askan wi, ndax màggal gi nawet bu moom lay tombeel. Beneen ndox boo xam ne itam daanaka jaaxal na askan wi muy ndox mi nga xam ne kon mooy ball ci suuf, mu doon wàll ka napp bi son lool askan wi. Nee na nag daanaka jamono ji boo koy xool, bu ñu sukkandikoo ci techniciens yi, ndox ma jot naa rës lu toll ci mètre. La ko waral mooy te forage yi nga xam ne kon moom la ñu gas ngir muy manque ndox mi du ko dugal ci réseau bi. Daanaka 12 forage la ñu ci waajal, juróom-benn yi rek ñoo tàmbalee goon di dox, ña ngay wéyal liggéey ba. Moom Amadou Diop leeral yi nga xam ne kon jot na ko amal ginnaaw ba ñu noppee waxtaan wa, ñu teelu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Ñoo ba nga xamee ne que war nañ ko def semaine bi di ñëw, muy le 20, pour mën a au niveau régional aussi ñu def liggéey bu ni mel et avant dem niveau national. Loolu rek day wax ne que day am ay paliers yu bari ya nga xamee ne que foofu nañuy saytoo fu nekk par rapport à engagement yooyu, mais aussi dina am ay rencontres ya nga xamee ne que pour le suivi la nga xamee ne que sous-préfet dina ko def, des réunions sectorielles pour def suivi li nga xamee ne que moom la ñu defoon comme engagement, moom la ñuy def également pour mën a xam fan nañ toll, mais également su nekkee ne am na ay jubbanti ya nga xam ne war nañ ko def, ñu def ko à temps, en rapport toujours avec le comité d'organisation. Comme sëñ bi ni mu doon ko rappelé, comité d'organisation bi mën naa wax ne mooy organiser, ñun dañuy accompagner li nga xamee ne que moom noo ñuy def comme kii.
Mais daal, il y a des engagements des services et toutes les dispositions seront prises pour que engagement yooyu ñu mën ko respecter, ñu mën ko doxalee ni mu gënee. Wax nañ ci lu jëm ci approvisionnement, mën naa wax ndox. Magal Touba de manière générale lu ci gën a bari day am manqué ndox, mais mën naa wax ne que am na ay dispositions ya nga xamee ne que daan nañ ko jël, yooyu aussi dinañ ko jëlaat ren. Mu am nag peut-être yenn kii ya nga xamee ne que yu bees la, maanaam muy ay forage yu bees, ñett forage ya nga xamee ne que yu bees ya nga xamee buñ ko mettre en service dina yokk production bi, mais également forage bu Matlaboul Fawzeyni, hôpital bi, dina contribuer aussi si réseau bi nga xamee ne que mooy pour alimenter population yi. Damay def, mën naa wax ne que yi nga xamee ne que moom nañuy mettre à disposition, le comité d'organisation chaque fois daf koy séddale pour si point yi nga xamee ne que foofu nañ ko gën a soxlaa pour vraiment soulager les populations, mais aussi aider à un meilleur approvisionnement en eau. Donc yooyu yëpp ay mbir la ya nga xamee ne que dinañ ci gën a liggéey ak comité de suivi boobu ñu nga xamee ne que moom nañu mettre en place pour mën a gën a wéyal mbir yi, également organisation bi daal bañ a am dara la nga xamee ne que dina si manqué wala la nga xamee ne que dina def. At yi yëpp moom màggal bi si nawet lay tombé, et ñu xam ne Touba aussi amoon na situation d'inondation yi nga xamee ne que moom nañu vivre surtout l'année dernière, et que en année dernière ak léegi nii am na, mën naa wax ne que beaucoup de choses qui ont évolué. Benn bi may jëkk a commencé mooy par rapport ak nappe phréatique bi nga xamee ne dafa demoon ba day affleurer si yenn zones yi. Am na dispositif de forage ya nga xam ne que moom nañ mettre en place, te ndox mi commencé na wàcc bu baax. Loolu ñoo ngi koy seetlu si au niveau des cimetières, mais également si quartier environnant yi, te population yi seen bopp ñoom ñoo waxal seen bopp ne que gis nañu des améliorations yi nga xam ne moom nañu am. Six forages moom mooy fonctionner fu mu nekk, 12 nañu gasagul, six moom mooy fonctionner, et que selon certains techniciens sax ndox buy wàcce gum na à peu près de 1 mètre. Donc pour dire que y a une nette amélioration. Te 19 forages nag moom nañu prévoir, donc six mooy fonctionner sur 19 prévus. Donc pour dire que mën nañu am vraiment une amélioration par rapport à ça. Kër Ñang et à Kër Ñang, mën naa wax ne que capacité de refoulement bi, maanaam li nga xamee ne que moom lay la mën a génne di ko envoyer ci déversoir bi, daf ko doubler. Donc loolu aussi dispositif ba nga xamee ne que bu bees ba nga xamee ne que moom nañu kii, en plus de relèvement, mën naa wax ne que mur yi nga xamee ne que moom mooy bassin bi. Donc loolu tamit day augmenter capacité bi nga xamee ne que moom la bassin bi mën a jël.
Loolu doon kaddu yi nga xam ne kooku di Amadou Diop, di préfet bu Mbàkke, moo ko doon fésal ca ndaje ma. Serigne Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma mooy ki nga xam ne kon moo fa teewoon ci turu comité d'organisation bi, rafetlu na lool waxtaan wa ak matuwaay yi nga xam ne kon jot nañu ko caa jël. Kaddu yu Serigne Ousmane ba ñu noppee yëkkati na ko ca, ñu teelu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Ñi am mbégte bu baax ci liggéey bi nga xam ne ameel am door nañ ko ci suba ba tey ba léegi, ci préfet jiite woon ko, ànd kook ak autorité étatique yi fi teew yëpp ak acteurs yi nga xam ne ñooy intervenir ci màggal gi yëpp, muy privé wala bonne volonté. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation Grand Magal de Touba. Waaye loolu lépp ci ndigalul Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Mel ne ñi ngi santaat bu baax nag préfet ak ñi mu àndal ñëpp, di sant monsieur le maire de la commune de Touba, waaye di sant it sunu mbokk taalib yi nga xam ne ñoo bokk di liggéey ci comité d'organisation bi, ña àndoon liggéey bi sous préfet ak préfet, ndax processus bi ñoo koy ànd ba keroo màggal gi di jeex.
Amut it lenn loo xam ne benn réeroo boo xam ne mas na ci am. Mu mel nag ne du ñàkk ay jafe-jafe, ay jafe-jafe moom loolu mooy yéene ji. Waaye nag bàyyi nañ xel ci ne difficulté bu am it am na nuñ ko war a mën a surmonter. Waaye difficulté yi ci ëpp moom ndox la ak li ci aju yëpp. Bu ñu waxee ndox nag, des fois courant mën na cee aju, wala manque de matériel accessoire yoo xam ne lu mel ne ay groupe électrogène wala yu ni demee, wala forage bu panne, wala réseau bu am problème. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne manque ndox mu manqué, loolu mën na ci aju. Yooyu yëpp nag ñuy xalaat ay pexe ak i jumtuwaay yuñ ci mën a génne ak jàmm, incha Allah.
Loolu doon kàddu Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma ci turu comité d'organisation bu màggalu Touba la doon àddoo. Lu jëm ci wàllu ko wàccaayu màggal gi nag, di fàttali ne ginnaaw ndajeem démb mi ñu doon amal lu néew ay bés, kon àllarba bi ñu dëgmal lañu fas yéene amalaat beneen ndaje bi muy CRD ba di comité régional de développement boobu nag gouverneur Ibrahima Fall ca Njaareem kon moo ko fas yéene jiite ci teewaay ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre ak ñi xam ñoom ñoo di waa comité d'organisation bi, ni nga xam ne kon noonu lañu ko baaxoo ci li nga xam ne kon moom lañu fi jot a waxtaane ni ki démb la ñuy xayma fan lañu ca toll ak lañ ca war a yokk. Incha Allah rabbi ndaje la mu danañ ci ànd ak yéen ci nanu ko baaxoo. Ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 42 simili moo bootu ci kawam ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com wala télévision UCAB bi nekk ci face ces www.aditv.net. Waa Xayra ak jafe-jafe ndox yu moom la ñuy gàlloo la ñuy wut pexe, dajale nañ ci seen biir ba am million, daanaka sax 7 million yu manqué tuut. Loolu nag ñu fër fàggantu ko ci ab pompe boo xam ne kon dana gën a mën a jàppandal ndox ma, jébbal nañu ko waa Maawu Rahmati. Ci noonu nag ndaje ma nga xam ne kon moom lañ ci doon amal, ki nga xam ne kon moo jiite kuréel gi lëkkale lu jëm ci wàllu ko pompe boobu nga xam ne kon moom lañ doon amal di tàkku taxawu liggéey foofu di Xayra, moom kii di président association ba Moulay Diop mi nga xam ne kon moo jiite association takku liggéey quartier Xayra 2, la nga xam ne kon jot na ko caa yëkkati ci ay kàddu, ñu teelu ko ci micro Moustapha Ndiaye ma fa demoon.
Moulay Diop jiite association ATL takku liggéey Xayra. Ñu bàyyi xel bu baax ni quartier Xayra 2 quartier la boo xam ne dootul quartier bu ndaw, parce que quartier bu ndewee ba nga xamante ne lu met neuf délégués de quartier ña ngi fa, kon donc loolu dëkk la, te dëkk bu nekk nag dafa aajowoo di am ndox. Ku de xam na ni Touba la ñu nekk, Maawu Rahmati ñoo fi nekk ak waa hydraulique, waa effort, ñu ngi def seen kap laykata liñ man, waaye Yàlla dogal na quartier bi di Xayra moom am na jafe-jafe ndox yàgg na, parce que ñun dañoo ñëw fekk ko fi loolu jafe-jafe boobu. Bi ñu demee ba nga xamante ni métti na, ñu bañ a bàyyi ndox mi ak sëriñ bi wala waa hydraulique wala waa effort wala Maawu Rahmati muy diis si ñoom, ñoom ñu takku def ay commission ci délégué ndigal sëriñ Mbàkke. Yàlla dogal na nekk fi jili wax na ko, waaye am na ñu ko fi teewal. Kon mu doon loo xam ni bi ñu takkoo ba dajaloo waxtaan def ay commission yoo xam ne dañu doon récolter xaalis pour maanaam di ma dugg si ndox mi pour di ma ko saafara jafe-jafe bi. Waaye bi ñu ko defee tamit, wax dëgg Yàlla, waa Xayra gépp takku nañ ci, manko ci góorgóorlu, ku nekk la nga am, muy fukk muy million, génne ko nga jox nga participer ko si. Te loolu taalibe bu nekk te nit ku nekk tamit loolu tamit war nga ko def ndax sa devoir la, ndax ndox mënut a ñàkk ci dëkkuwaay. Waaye mu mel ni booba léegi tamit, wax dëgg Yàlla, na ko kilifa yi yëg, ñu xam ni waa Xayra moom def nañ li leen war, mooy biñ leen laajee seen alal génne nañ ko joxe fi ñu ko war a joxee. Ñi ñu ko joxee jàpp nañ ni def nañ fi ñu ko war a jàpp, fi ñu ko war a def. Waaye dafa mel ni ba tey tamit saafara bi fajuwul, jàngoro ji fajuwul ba tey, mën naan tey la jàngoro ji gën a metti. Kon na ko kilifa yi yëg, ñu xam ni quartier Xayra, Xayra dafa yaatu, parce que Xayra 1 2 la. Ñu bàyyi xel ni dafa sori ba côté Guy Sow yëpp si Xayra lañ bokk, parce que neuf délégués de quartier bu ñu occupé benn dëkk, loolu dëkk boobu dootul ndaw. Kon nag wax ji fu mu war a àgg na fa àgg, kilifa yi xam ni Xayra am na jafe-jafe ndox. Liñ mën nag mooy ñi fi dëkk, wax dëgg Yàlla, génn nañ seen ñàkk, liñ mën lépp dajale ko muy di takku, ñu teg ko fi ñu ko teg, def ko si ndox mi. Waaye mel ne ba tey jàngoro ji daal des na. Kon daal ñu ngi tàllal suñu loxo tamit kilifa yi ko war a yëg ñu yëg ko, xam ni Xayra am nañ jafe-jafe ndox, métti na lool nag. Te tamit jafe-jafe ndox moom ñu fi dëkk ñoo ko mën a xam. Xëy na ñi ñëw sax duñ ko xam, waaye ñu fi dëkk ñoom di takk ay saret di dem ay bidon fu nañ dugg fa. Te ku ne xam na ni Touba ay événement dafee bari. Màggal gi mi ngi nii di ñëw, génn tabaski bi, màggal Touba mi ngi ñëw, te màggal Touba ku ko wax di nga wax ndox. Kon donc loolu tamit na ko kilifa yi yëg, bàyyi ko xel, ñu xool solution yu ñu war a def.
Ba nga xamante ne ndox mi tam bu munta doyit mu le maximum muy ñëw ñu am tuuti tuuti. Loolu kon moo waral lan tey jii ñëw fii war see sànni suñuy kàddu, di sant bu baax nag Xayra gépp tamit ci takku gi ñu takku ak manko gi ñu manko ba bu ñu leen laaj naa lañ mën koo génne. Loolu tam ñu leen sant bu baax, di sant délégué de quartier yi nga xamante ne ñoo fi nekkal Xayra, te lépp seen coono bépp pour Xayra am li ñu bëgg rek moo tax ñu sonn. Forage day dem ba si yàgg, nappe bi nga xamante ni moo doon joxe ndox bi day doon nappe bi day sonn, wala ndox mu war a génn dootu ko mën a génne. Kon donc loolu nañ ko bàyyi xel ba tamit forage Xayra bu fekkee dafa war a mën a am beneen forage tamit, nañ fexe taxawal beneen forage bees boo xam ne dina gën a jege population pour mën leen a may ndox. Touba Ca Kanam nag ñu leen sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax comme ni ko Jili waxee, bi ñu dajaloo pour génne luñ ci dugal suñu loxo ci ndox mi tamit, ñoom avant ñuy ñëw génn nañ seen pompe dem jënd ko monté ko. Ñoom it xëy na sëriñ bi lañuy liggéeyal, di leen sant bu baax ci effort yooyu ñu def. Waaye daal en tout cas li may wax daal mooy forage yi nga xamante ni moo nekk Xayra daal, réseau Xayra bi nañ ko xoolaat, kilifa yi nañ xoolaat bu baax a baax ba nga xamante ne Xayra buñ mënta am le maximum tamit ñu am tuuti loo xamante ne dañ ko mën a suturloo daal ci problème ndox, waaye jafe-jafe métti na lool lool métti.
Loolu fa la ñuy des fa ca Xayra ak lu jëm ci pompe boobee nga xam ne kon moom la nu fàggandiku. Ka yore wàllu ko communication kuréel ga ji di Sëyle wuyo, moom nag maa ngi ko wattu ndoxum Xayra, kuréel ga nga xam ne kon moom la yor wàllu ko jokkoo bi di communication bi noonu la tudd. Na nga xam ne kon jot nañ caa doxale ba dajale ba am pompe boobule, jot na caa dellusiwaat ak taxawaay bu ña ngi ko cay sàkku, la nga xam ne kon fesal na ko ca ji di sëy, ñu teewlu ko.
Maam Góor Diop laa tudd, di délégué de quartier Xayra 2. Lii mbir mi, lii coow li mooy tiwo moo fi amut, du forage bi de, tiwo moo amut.
Jili Sey jiite communication bu commission Manko Wattu Ndoxum Xayra. Fu ñu nee Xayra, xam ne dafa nekk quartier bu mag, te nekk quartier boo xamee ne dafa populaire. Li waral taxawaay bi nag mooy nañ ko doon defee rek, lépp rek ngir taxawu Xayra ci yëpp jafe-jafe yoo xamee ne daan na ko am. Waaye jafe-jafe principal bi nga xamee ne am nañ ko, dafa jëm ci wàllum ndox. Yaakaar naa jiitu noo sunu juddu wala bi ñu doone ay tuntàkk ba léegi ñu ngi koy gis. Ba lu mat 2 at ci ginnaaw, ci la ñu créé commission bi nga xamee ne mooy Manko Wattu Ndoxum Xayra. Li ko waraloon mooy jafe-jafe ndox moo xamee ne dafa ëppoon doye lool. Waral nag ñu def ay commission dugg ci quartier yi, ba dajale somme bu takkoo takku. Amoon ay techniciens yi nga xamee ne wax na ni ñu problème mu réseau la ñu am ak problème mu pompe. Yàlla dogal ñu liggéey ci réseau bi liggéey bu am solo. Bi ñu paree nag gis nañ ne amoon na effet, waaye malgré dem nañ ba ci biir mu amaat yeneen jafe-jafe yoo xamee ne dapaat nañu ci biir. Bu dee ci problème pompe bi, bi ñu amee problème pompe, def nañ demande pour jënd ji pompe, mais avant ñuy pare wala avant muy agsi, waa Touba ci Kanam jënd nañ pompe ñëw monté ko fii nga xamee ne mooy forage bu Xayra. Boobu ak léegi nag toll na ci 2 at yu teg ci 2 weer. Bi nga xamee ne tabaski bi mi ngi jub si, am nañ jafe-jafe ndox moo xamee ne yëg nañ ko lool. Ba tax na techniciens yi nga xamee ne ñoom la ñu dénk ndox mi fii ci Touba, muy waa OFOR, muy waa hydraulique, muy waa Maawu Rahma, ñoom ñi nga xamee ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci ndox, ñu wax nañu pompe bi nga xamee ne moo nekk ci biir forage bi moo am ay jafe-jafe. Kon nag commission Manko Wattu Ndoxum Xayra, Yàlla dogaloo na ne pompe bi ñu jëndoon agsi woon na ba ñu réservé ko woon. Kon dafa mel ne lu mel nii lañ doon xaar, waaye ñaanuñu woon mu gaaw. Kon nag bu Yàlla dogalee jafe-jafe yooyu am, ñu war a màndal waa Xayra. Ñëpp gis nañ ne tey boo duggoon fii ci mbedd yi, ñi ngi takk ay charrette, jigéen ñi dem di rooti ji, ñi mën a yanu yanu, ñi mën a jëndi dem jëndi. Ba tax na pompe boobu waa Maa u Rahmati yittewoon ko pour ñu jëf ko fee ci forage bi, moo waral ñu woo mbooleem ñi nga xamee ne ñi ngi ci biir Xayra. Le chef de village Sëñ Mbàkke jamono yi dafa génn, waaye mbooleem délégué de quartier yi jot nañ leen, donte ñëpp ñëwuñu, waaye juróom-benn yi ñëw nañ. Notable yi nga xamee ne ñi ngi ci quartier yi, muy président association yi ak ñi nga xamee ne ay borom doole lañ di def te Yàlla tax, ñoom ñëpp jot nañ leen ba ñi ngi taxaw fii fas yéenee jël pompe bi nga xamee ne Manko Wattu Ndoxum Xayra jëndoon nañ ko ngir forage bi nga xamee ne moo nekk ci Xayra. Moom la ñu fas yéenee jël pompe boobu jébbal ko waa Maa Rahmati, ànd ak ñoom nag ba ñu matale liggéey bi ngir lii nga xamee ne mooy saafarawu ñu lii ñu am pour bëgg ko saafara, ñu mën koo saafara, muy ñàkkum ndox mi. Kon nag ñi ngi ànd ak waa commission bi yépp, ànd ak waa village bi yépp, ànd ak waa bureau bi yépp, ñu taxaw fii ngir fas yéenee jël pompe bi jébbal ko waa Maa Rahmati, Defal nañu ab décharge, donte xam naa xat-xat yi, ndax jamono bii ñuy wax ak yéen ñi ngi def CRD jëm si màggalu Touba. Moo waral ñu yónnee fii Serigne Pape Fall mi nga xamee ne moo jiite hydraulique fii si kii bi, nekk technicien ci wàllum pompe yi, moom moo ñëw jël si pompe bi ànd ak équipe am. Kon bu ko defee ñi ngi wax waa Sénégal gi yëpp, di wax waa Touba gi yëpp, waaye di wax waa Xayra, di wax ne Manko Wattu Ndoxum Xayra, pompe bi nga xamee ne jëndoon nañ ko si une somme de 6 800 000, fas yéene nañ koo jël tey jébbal ko waa Maa Rahmati ngir jafe-jafe ndoxum Xayra, ñu fas yéene ko mu jeex tàkk. Bu fekkee si côté technique, techniciens yi li ñu xamal moo di pompe bii nga xamee ne moom la Manko Wattu Ndoxum Xayra jënd moo ëpp capacité ba fa nekk. Ba tax na armoire bi nga xamee ne moo fa ne sax dañ koy changé. Armoire bi disponible na, mi ngi fii si kër sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mourou Bouti, fii si wetu usine xorom bi. Bu ñu jógee fii danañ fa jaar jël ko. Kon dañoo waajoon ne bu ñuy changé pompe bi dañuy changé wàll armoire bi. Yàlla dogal na ne yëpp jàppandi nañ. Li ñu techniciens yi wax mooy bii nga xamee ne moom la Manko Wattu Ndoxum Xayra jënd, moom moo ëpp doole bee fa nekk.
Loolu doon kàddu yi Jili Sey mi yore wàllu communication kuréel goo nga xam ne fa taxawal Manko Wattu Ndoxum Xayra. Délégué de quartier Xayra 2, Maam Góor Diop, ma nga woon ca jotaay ba. Moom nag rafetlu na lool taxawaay bi nga xam ne kon askan wa taxaw nañu ko ca lijjanti gu lijjanti nañu ba am pompe boobu nga xam ne kon dana gën mën a jàppandal ndox ma. Waaye nag moom la mu ca gis mooy coow la, coow la rek mooy Xayra la mu rafle mooy ay tuyau yoo xam ne kon moo leen di jox ndox. Nee nag loolee saa bu jàppandee rek jàmm dana ci am, ndax moom fa mu dëkkee amul jafe-jafem ndox, ndax tuyau ya fa nekk baax na, waaye nag ca biir dëkk ba daanaka jafe-jafe dëgg lañ ciy dund. Ku ne dugal na ca loxo, ba sax jaraafi dëkk bi nee na ca la mu ca xam ne dugal na ca million, waaye nag ab taxawaayam des na, ndax doomi gox ba la te nag war na caa mën a dugal loxoom ci li nga xam ne kon noone doone dana gën a jàppandi. Maam Góor Diop may délégué quartier Xayra 2, ay kàddoom ñu teelu ko.
Maam Góor Diop laa tudd, di délégué de quartier Xayra 2. Liñ mbir mi li coow li mooy tiwo moo fi amut, du forage bi de, tiwo moo amut. Tiwo la ñu amul ci biir quartier bi, moo tax ndox mënut a am. Mboolem li ko commencé ci marché Xayra bi, dugg kër sëñ Basiru, wër wër foofu yëpp, tiwo yu baax la ñu amul, tiwo yu war a joxe ndox. Soo jógee noonu dem fii ba sama kër man, di ko rit tiwo yu baax fa ndox moom, ndox fii nii man damay xeli ndox fii nii, yow ma sax forage paan na. Kon tiwo la wit biir bi amut, nañu dimbale ci ay tiwo. Moo xam maa ci dimbale, moo xam Touba Ca Kanam nañ dimbale ay tiwo yu baax, monté ko ci biir Xayra. Suñ ko ci monté ndox ma am. Tiwo moom lañ manqué le, loolu mooy problème bi. Li daal mooy li nga xam ne man moom laa ci gis, te ñu bari moom lañ ci gis. Bu tiwoon amoon rek doo xam, ndax fii ne kër sëñ Bass Gueye ma 160 mi fa defoon boobu moo fa nekk ba léegi nii. Te ab loolu attanatu ko, attanut kër googu, attanatu ko, attanut quartier bi. Dañuy wut tiwo bu mat, ab tiwo bu mag boo xam ne day dugg ci biir Xayra, ñëpp mën a am ndox. Lii rek mooy problème Xayra. Forage bi mi ngi xelli, waaye amuñuy tiwo, loolu mooy problème bi. Noo ngi sant ñoom commission bi nga xam ñoo yoroon ndox mi, jàmbaar lañu, dox nañ ci liñ ci war dox. Waaye nag ñoo ngi sant nag population bi dëkk Xayra, parce que ñoo dajal xaalis bi, te suñu loxo yi lañ ko doon jaarale, ñuy ñëw ci ñun, ñun di ko dajal di leen ko jox, ak ñi nga xam ne ñoo am ay kattan ci quartier bi, jox leen wërsëg, ñu jël seen alal di ko ci def, di ko ànd ak ñoom ñii. Kon ñoom sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax liñ ci war def nañ ko. Waaye nag dafa am loo xam ne gouvernement moo ci mën a dimbale nit. Loolu doon jàmbar gouvernement bu dugal loxo du sotti. Nañu dimbale ci ay tiwo. Te Xayra amuñu ay tiwo. Lii mooy problème bi. Touba dañ leen sant, ñoom dañ leen gërëm jiitu Cheikh Abdou Lahad Ka, mënut a ñàkk, ndax bi ñu commencé affaire bi, maa ngi moom sëñ Mbacke ñoo ànd ba si laat leeral ko li ñu war a dox fii ci Xayra, mu ànd ci ak ñun, dugal ci loxoom bu baax a baax, def na ci loxoom wax dëgg Yàlla, ndax moo njëkk dem boo juumut dugal na ci 1 million. Kon loola dañ ko ci sant baax a baax di gërëm, waaye nag dañoo bëggoon mu yokk kàttanam ci Xayra, ndax Xayra gi la dëkk, fi la dëkk. Kon suñ may buñ nee Xayra manqué na ndox, moom moo ko war a seere, ndax fi la dëkk. Dëgg la, moo yilif Tuubaa gépp nag, waaye fi nga xam ne fi nga yeewoo, wax dëgg Yàlla jaar naa jàpp, surtout nag ñooñu di góorgóorlu seen bopp, jël seen alal di ko fa def. Kon yow mi nga xam ne yow lañu Yàlla teg maire bi ci dëkk bi, sëñ bi teg ko sa loxo, su waa koñ bi dee góorgóorlu, yow nga caay ba waa koñ bi xam ne yow mi jàpp nga ci. Waaye nag loolu nag dafa xaw des tuuti nag, wax dëgg Yàlla des na moom, loolu moom mën naa ko wax ca kaw des na, ndax lu ñu ne ñun ñooy déranger dem ci ñoom, waaye ñoom seetuñu commission bi, seetuñu leen, waxuñu ñoom dara it nag, wax dëgg Yàlla. Ñoom ñooy dem fa ñoom di leen wax, waaye ñoom ñëwuñ ci ñoom laaj leen fu ngeen toll ci affaire jafe-jafe ndox.
Mbokk yi, ngeen ni ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Baccalauréat bi, ndongo yi ñu ngi si ñaareelu pàcc bi tey, ñaareelu ko fan bi, kon ñuy def li nga xam ne kon moo jëm ci wàllug épreuve yi. Démb nag ña nga xewoon ci wàllug philosophie bi ak leneen ci ay matières yoo xam ne kon jot nañu ko ca gonto. Tey jii itam ña nga ca wàllu ko jongante. Ñenn ci ndongo yi nag yu ci bëri la nga xam ne kon lañ ca xam le rek mooy xel dalandee gun na ci li nga xam ne kon moom lañ leen di laaj, amul benn rëq-rëq ak jafe-jafe bu jot.
Jotagun nañu ko nemmeeku ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante bi. Incha Allah kàddu yi fésal nañ ko, danañ ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Wàllum pàcc la ñuy wax bi yoon, waaye dañuy dem ca mairie bu Touba fekk fa Moustapha Ndiaye. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Ah, yéen a ngi foofe ca mairie bu Touba dafa amal ab jotaayu waxtaan jëm ci wàllu jàngoro yi sibiru. Waa Kër Docteur ñoo koy taxawee. Lan lañ mën a jàpp ci ndaje mi ngeen amal jamono ji foofu ca mairie bu Touba?
Waaw, noonu ni nga ko waxee, Pape Saer, ñu ngi ci la ci mairie bu Touba ci suba ak léegi, nekk ñii di waa district sanitaire bu Touba ci campagne bi ñuy lancé tey jii, jagleel ko jàngoro jile di sibiru, muy campagne bi ñuy wax CPS, di campagne chimio prévention saisonnière du paludisme, muy xeetu doom yu dañ koy faral di jox askan wi, rawatina xale yu ndaw yi, ngir aar leen ci jàngoro jile di sibiru. File nag ci mairie bu Touba tey liggéey bi ñu ànd kook kilifa yi ci njiital kile di soxna Ndeye Maguette Diop, di médecin chef district sanitaire bu Touba, te ki ko fi teewal tey di madame Lo, waaye ànd kook yeneen i kilifa ku ci mel ni docteur Fall mi ñu toftal kile ci soxna Ndeye Maguette Diop. Jamono ji la nag, Pape Saer, ñu ngi file ci maire bi di ñaax askan wi, ànd kook chef de village yi ak mbooleem délégué quartier yi nga xam ne ñi ngi file ci biir dëkk bu sell bi le di Touba, waaye tamit ci teewaayu ñi la di kilifa yi administratif yi, ku ci mel ni adjoint sous préfet bu arrondissement bu Ndam moo fi teewal kilifa yi, teewal fi kile di Babacar Ibrahima Mar di sous préfet bu arrondissement bu Ndam. Jamono ji la nag ñi ngi file, li ñuy waxtaane daal mooy fexe rek ana nan la ñuy def ba aar askan wi ci jàngoro ji lee di sibiru, su ko defee rek mu daal di mën a wàññeeku ci dëkk bi la di Touba. Ñu fàttaliku ne, Pape Saer, campagne bi ñuy def itam ñu ngi ko fas yéene ànd ak ñi lee di waa district sanitaire bu Diourbel, ndax fii la ci biir région bu Diourbel ñaar lañ fi tànn, muy district sanitaire bu Diourbel waaye tamit di district sanitaire bu Touba bi nga xam ne jamono ji mi ngi ko fi amal. Xam naa kon incha Allahu rabbi dañoo defu pause di xaar tuuti rek ngir mën a janook taskatu xibaar yi, donte sax libéré nañ ñi nga xam ne rek ñoom lañ doon seqal waxtaan wi. Ñun itam ñu ngi neggandiku tuuti rek. Xam naa incha Allahu rabbi dinañ yëkkati ay kàddu rek jagleel ko journaliste yi, su ko defee ñu àggee leen ko. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci mairie bu Touba ngir rajo UCAB FM.
Jaajëfal ko bu baax Moustapha Ndiaye. Noonu mu ko waxee, incha Allah loola fay ruuse danañ ci ànd ak yéen. Mbokk di fàttali ndaje mu ñu ngi koy wàcce ci kanam jamonoy tàkkusaan foofee ca gaar bu mag. Askan wa nag ñoo jóg ne la ñuy dund ci fitna la ñu bëgg mu jeex tàkk, ba tax tey ji nag ñu bëgg ci jano ak taskatu xibaar yi. Ndaje moom incha Allah rabbi UCAB dana ci dellusiwaat na mu gën a yaatu. Kon jamonoy tàkkusaan lañu ko woote foofee ca gaar bu mag fa tabax yene. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5, xibaaru digg bëccëg, ñu yegg ci ponk bi koy këmal li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Faatu ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou, yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga cee nettali. Sunu naataango yi di Dakar Actu xëy di xamle ne moom kii di François Mancabou moom nag ñu ngi ko tegoon loxo 17 fan ci weeru juin wi ñu weesu ca Ndakaaru. Yéenekaay bi di L'Observateur di ñu xamal ne 51 at la am, moom mi nga xam ne kon faatu na nekk ci àllarba ji ñu weesu ci hôpital principal bu Ndakaaru bi nga xam ne kon moom ma nga woon foofe ca réanimation, ginnaaw bi nga xam ne kon tegoon nañu ko loxo, muy garde à vue bu nekkoon na ko. Yéenekaay bi xëy di xamle ne jamono ji nga xam ne kon tegoon nañu ko loxo moom ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou, bu ñu sukkandikoo ci procureur bi nga xam ne kon doon na jano ak taskatu xibaar yi Amadou Diouf, moom nag nee na ba ñu ko jàppee fekk nañ ci ab ngànnaay boo xam ne kon type Walter la, lu toll nag fukk ak wala boog 22 ci ay bal yoo xam ne kon fekk nañu ko ci moom. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku, yéenekaay bi moo xëy di xamal ne procureur moom ma ngay xam le ne ab autopsie santaane nañu ko ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou lan moo ko faat. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ngànnaay gi nga xam ne kon moom la ñu fekk ca moom, daanaka amatul woon sañ-sañu yor ko, ndax kayit nga xam ne kon moom moo doon permis ba ko mayoon ngir mu yor ngànnaay la, daanaka ba dat ba jeexe ak léegi toll nañ ci 15 at. Ki nga xam ne kon moom moo di procureur moo xam le ne François Mancabou. Yéenekaay bi xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ba tey ci procureur, daf doon mbëkk miir ba nga xam ne kon fa ñu ko tëjoon. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne daanaka booy xool dëgg-dëgg ak xaru la ñi nga xam ne comme ñoom ñoo di kilifa yi gën a wax ne moom la def. Su naataango yi xëy di xam ne lan moo ko faat dëgg-dëgg, faaw ñu xaar li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ka lii di autopsie bi. Waaye tam sunu naataango yi di xam le rek enquête bi ubbi nañu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne procureur nee na am na benn vidéo boo xam ne 13 minutes yoo xam ne kon gis nañu ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou di mbëkk miir ba ak di gaañ boppam ci li nga xam ne kon moom la ñu ko tëjoon. Sunu naataango yi ba tey di xam ne waa kër yoon ñoom.
Kay ñoom jamono ji li nga xam ne kon moom la ñu gis rek mooy ne kii di François Mancabou danoo njortoon ne bokk na ci force spéciale yi nga xam ne moom lañ doon coow ci ginnaaw marche bu 27 fan ci weeru ko sulet wi nga xam ne kon juin wi nga xam ne kon moom la ñu weesu. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku loole dafa doon fitna joo xam ne kon moom lañ njortoon ne moom lañ bëgg indi ci biir réew mi. Ki nga xam ne kon moom moo di police ak procureur, yéenekaay bi moo xëy di xam le ñoom ab vidéo boo xam ne kon nee nañ lii di caméra de surveillance yi ñoom ñoo ko filmé. Enquête yéenekaay moo xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku loolee nga xam ne kon moom la avocat yi, moom la kii di procureur ko police wax, ñoom dalul xel benn yoon lii di ak njabootam, ndax njabootu François Mancabou ñoom nag beneen mbir la ñu indi, ndax kat nee nañu daanaka dañu ko bundu xataal, torturer ko ci li nga xam ne kon moo di kaso ba nga xam ne kon fa lañ ko tëjoon. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko vidéo boobee nga xam ne kon moom la kii di procureur di wax, ñoom nanguñu koo dégg benn yoon. Expert yi nga xam ne kon seen xam-xam dafa màcc ci fànn wi, faaw ñu bàyyi ci xel. Su naataangooy xëy ba tey di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci Seydi Gassama di xeex ak yelleefu doomu aadama, jiite itam li nga xam ne kon moom moo di section Amnesty International bu Sénégal, moom nag xelam tey na lool ci mbirum li nga xam ne kon moo dal kii di François Mancabou. Lanu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko leeral ci nii wala ci ne. L'info yéenekaay moom di xam le ni mbootaay yi nga xam ne kon ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama, ñoom lanu bëgg mooy lu jëm ci wàllu commission d'enquête boo xam ne kon dañu ko war a taxawal, boo xam ne kon féetewuñ ci genn wàll, benn parparloo du ci am, ngir ñu mën a leeral dëgg dëgg lan moo faat ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou, moom mi nga xam ne kon ab soldat la woon ci ay jamono. Su naataangooy xëy di xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon moom tuumaal nañu ko ne dafa bokk ci wàllu ko force spéciale yi, yéenekaay bi moo xëy di xamal nag ne jamono ji coow topp na dëggantaan li nga xam ne kon moom moo di waay yoon. Su naataangooy ba tey xëy di xamal nag ne jamono ji bokk na ci ñi nga xeex lu jëm ci wàllu ko terrorisme, yàgg na ca taxaw, waaye tam doon koo xam ne kon ràññe woon lool ab taxawaayam. Yéenekaay bi ba tey mu ngi xëy di dellusiwaat wate ci wàllu faatu ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou. Sud Quotidien yéenekaay ne kay fi mu toll nii coow bëri na ca lool ci wàllu ko mbir mi. Critique yéenekaay ne kay jamono ji procureur la mu xam ne kon wax na ko ca ak faatu gi nga xam ne kon François Mancabou faatu na ko ca. Fi mu toll nii coow la bëri na ci, kan lañ ca mën a gëm, ndax njaboot gi lañu wax wala boog procureur la mu wax. Loolu nag yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji lu mat a bàyyi xel la, crime sans criminel. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ku faatu la, kan moo ko faat kenn xamu ko jamono ji kay. Loole mooy coow. Témoin quotidien ba tey ma nga xëy di xam la ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon moom la procureur wax fi mu toll nii tey na xelu mboolem askan wi, ku ci ne ak na nga xam ne kon yaa ngi ko cay waxee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka lu toll ci 10 doomi aadama yoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan ci lu néew at, daanaka ci ay manifestation yoo xam ne kon dañu ko ci gis, ñu ci bëri ñu leen di tuumaal wàllum terrorisme. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ay bal yoo xam ne kon dañu ko soq ci kaw ñenn ci askan wi, te nag muy baw léeg-léeg ci takk der yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka kay fi mu toll nii nguur gi nga xam ne kon moom la ñu nekk kay nguur gu jara bàyyi xel ak taxawaay bi nga xam ne kon moom la ci taxaw. Yéenekaay bi xëy def ci ab jàngatam jamono ju ñenn ci boppam fi mu toll nii ñoom nag ña nga ci wàllu dëcc. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ña ngay ñaan kii di François Mancabou. Am na nag lenn ci ay kàddu yoo xam ne kon dañ ko caa yëkkati di ko tuumaal lu jëm ci wàllu terrorisme. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay faatu gi nga xam ne kon faatu na ko doon na aw naqar dëggantaan ci ay mbokkam. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn ci foofee nga xam moom moo di Ndakaaru, lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu taxaw na ko ca, moom nag dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moom moo di film bi nga xam ne kon moom la ñu wax ne police ak kii di procureur yore nañu ko, mu doon 13 simili yoo xam ne kon gis nañ li nga xam ne kon moom moo di ak faatum. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji kay doon ab taxawaay boo xam ne kon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk der yi war nañoo leeral dëggantaan. Libération yéenekaay ne kay jamono ji buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne kon moom moo di maître Patrick Kabou, moom mi nga xam ne kon kenn la ci avocat yi njaboot gi, ne nag fi mu toll ni mbir moom dafa tey xel lool. Su naataango yi xëy di xamal ne bu ñu xoolee dëgg-dëgg kay ci avocat yi li nga xam ne kon fësal nañu ko ca François Mancabou, dañu ko xoqatal, bu ndoxaltaal ko, torturer ko lool ci fa nga xam ne kon fa lañ ko téye woon. Laas yéenekaay ne kay maître Amadou Diallo doon itam kenn ci avocat yi njaboot gi, moom moo xam leen lu ni mel. Le Soleil yéenekaay moom ma ngay fësal kàddu procureur de la République bi nga xam ne nee na ab enquête judiciaire moom danañ ko ci ubbi ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ko waral, ndax nag dénk nañu waa DIC, doon Division des investigations criminelles, ngir ñu mën a gëstu mbir mi, Xam dëgg-dëgg François Mancabou lan moo ko faat. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon tudd na ko ci mbirum force spéciale yi ba mujj mu faatu, yéenekaay bi moo xëy di xamal ne kay jamono ji coow la bëri na ci lool. Walf Fadjri Quotidien ba tey moom des na ca wàllu coow lay ne liste bi kay yokkati nag keneen ku faatooti François Mancabou lay wuyu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne faat nanu ko, waaye kan moo ko faat ba fi mu toll ni lu jafee xam lay doon. Yéenekaay bi ne kay waxam na ñi nga xam ne ko ñoo fi jot a faatu boobaak léegi coow topp leen, kan lan ci xam kan moo ko faat. Yéenekaay bi di Walf Fadjri Quotidien xëy di xamal ne kay jamono ji réew mi jar naa xoolaat dëggantaan anam bi nga xam ne kon askan ñu ngi ciy faatu, te boobaak léegi jafe na kenn faatu ci mu mujj fenn foo xam ne kon danañ mën a wax ne kii kat lii moo ko faat, def nañ ca lee. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne kay jamono ji kay mbir mi moo jar a xoolaat lool. Yéenekaay bi Dakaractu.com, kii di maître Malick Sall mi yore wàlluk àtteem réew mi, moom nag ma nga ca dalal xel yi ci vidéo bu gàtt boo xam ne kon def na ko ca, ma ngay xam le ne mbir mi moom bu kenn jaaxle, ndax ni ko procureur waxe danañ ci def ab gëstu, ab enquête bu leer nañ, te naka loole danañ mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci mbirum ki nga xam ne kon moom di François Mancabou mi nga xam ne kon yéenekaay bi mooy ñi nettali ne kay jamono ji kay mbirum mooy coow di mbamb ci biir réewum Sénégal. Le Soleil yéenekaay dem na ca Ndar ak lii di aéroport bu Ndar bi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall daloon na ko, mu doon aéroport international boo xam ne kon kii di Ousmane Masseck Ndiaye lañu ko duppee. Yéenekaay bii di Le Soleil moo xëy dina ko nett li ñu xamal ne njiitu réew mi moom moo ko doon dalloo foofee ca Ndar géej, yamu fo, waaye tam teg na xeeru hôpital bu yees boo xam ne kon guléet mu war a am ci biir réewum Sénégal, muy hôpital de niveau 4 boo xam ne kon maître Alioune Badara Cissé lañ ko fas yéene tudde. Yéenekaay bi xëy di xamal ne njiitu réew mi dafa campagne yi wala tournée économique la, luñ ci mën di demee ko. Sunu naataangoo yi moo xëy di xam lene maanaam bu nekkul ci liste itam ma ngay dooleel ay ñooñu di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci jamono ju campagne électorale ca la doon nekk. Yéenekaay bi di Le Soleil moo xëy di ko nettali. igfm.sn moom ba tey ma nga ca wàllu campagne bi Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi nekk ci groupe Futurs Médias, nekk ci internet bi, moo xëy di xam le ne waaye Yewwi Askan Wi la ñu bëgg mooy ku leen dajaleel 50 million. Campagne bi la ñu bëgg luñ ca demee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moo tax waa coalition Yewwi Askan Wi ña ngay woote ngir képp koo xam ne rek bëgg nga leen a jàppale ci dajale ak lu toll si 50 million yoo xam ne kon danañ ko mën a dëgërloo ci lu jëm ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu campagne électorale bu jamono ji ñu ngi ko cay waajal. Sunu naataango yi ba tey xëy di xamal rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon aajo na ci wàllu ko réforme yi nga xam ne kon OFNAC ñu ngay jubbanteek xoolaat. Ñoom nag nee na dañoo bëgg a doon ci leen partie civile ci lenn ci ay dossiers yoo xam ne kon ñoom léeg-léeg danañ gis rek li nga xam ne kon moom moo di ay mbóot ak lox mbóot yoo xam ne dafay am ci wàllu ko dossiers yi. Yéene kaay bi xëy di xam le ne OFNAC la mu bëgg mooy am doole joo xam ne kon dana man di ko saytoo yenn yi nga xam ne kon moom lañ ci faral di nemmeeku. Yéene kaay bi Dakaractu.com lañu koy jeexale. Ñoom ña nga ca Mbàkke Xewar ginnaaw tiisu nga xam ne kon am na fa, mu doon wàcc liggéey xalif ba doon xalifa Maam Mor Jaara bi wàcc liggéey. Yéene kaay bi xëy di xamal ne Mbàkke Xewar xam na kon xalifaam bu yees ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla. Moom nag jamono ji moo fa wut kii di Serigne Abdoulaye Mbacke mi nga xam ne kon moom moo fa wutoon daanaka waxtu wi daaw kii di Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buur. Sunu naataango yi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Abdoulaye Mbacke Modou Mahmoud, moom nag ma nga wàcce liggéey ci réewum Suisse, ñu ngi ko denc nag ni ko ci alxames ji fi nga xam kon moom moo di ci Mbàkke Xewar. Yéen kaay bi xëy di rek dellusiwaat ci li nga xam ne kon moom moo di tiis wu wàcc na kon ci yoonu murid, doon rek wàccu liggéey ki nga xam ne kon moo fi nekkoon xalifa pa Serigne Mame Mor Diarra di Serigne Abdoulaye Mbacke. Sunu naataangooy Dakar Actu ñooñu koy nettali. Mbokk yi, yéene kaay angoog dig da yëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Loolee fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Sayar Mbaye moo faroon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5 di 103.5 ci bande FM bi.
Internet bi www.sunfm.com wala télévision UCAB bi nekk ci face www.a2itv.net. Li gënoon a fës rek ci xibaar yi ñu leen ko doon jottali aju na ca rek lu jëm ci wàllu màggalu Tuuba gi nga xam ne kon wàccaay wi démb lañu ko doon amal, mu doon CDD ba jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne préfet ma ko doon jiit doon na ci del si ak matuwaay yu jël nañ ko ci wàllu ko ndox mi, moo xam ndoxum naan mi, ndoxum taw bi, ba ca sax napp bi nga xam ne ko indi na jafe-jafe lañ ci jël ci ay matuwaay. Jot ngeen a teewlu ay kàddoom. Xayra moom ña ngay lijjanti seen bopp naka lañ mën def ba mën a amum ndox, moo tax ñu lijjanti lu toll ci daanaka lu jege 7 million ngir rek jébbal wuti ci ab pompe boo xam ne kon jébbal nañu ko Maawu Raxmati. Lu jëm ci jafe-jafe lañ ca bëgg mooy ku leen ci gën a taxawu, waa rawatina wàllu ay tuyau yoo xam ne kon dina jàppal ndox ma. Ñenn ci kilifa yi jot ngeen a teewlu seen ay kàddu ci biir jotaay xibaar yi. Demoon nañ mairie bu Touba fekk fa Moustapha Ndiaye, waxtaanu wàllu wér-gu-yaram, xeex sibiru bu jamono ji waa kër docteur ñoo ko fay amal. Moustapha Ndiaye lañ doon jokkool en direct ci biir jotaay xibaar yi. Fàttali mbokk yi, ci kanam tuuti ndaje mu waa gaar bu mag ci Touba ñu ngi koy waajal, askan wa nekk bëgg amalu ndaje ngir waxtaan ci wàllu ñàkk kaaraange gu ñu ngi koy dund foofee ca tabax yi ca gaar bu mag, naka lañ ma demal ci am saafara. Incha Allah rabbi danañ ciy dellusiwaat. Li gën a fës ci yéen kaay yi këmmal jotaay bi, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Di leen jaajëfal bu baax a baax Cheikh Bey mi nekkoon ci machine bi, ñu koy jaajëfal, Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.